Ci biir ngëneel yooyu nag ci la sunu borom jagleele sëriñ bi jagle yoo xam ne bokk na ca feeñu kenn ci ak njabootam, mu tudde ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al Cheikh Mouhamadoul Fadal. Moom muy seexu julli juróom, di ko xam ne wet goo xool mu doon ca royteef. Bu dee ci xam-xam, dafa teel a mokkal alquran, am na ñu wax ne ci 8 atam, ci loxoy sëriñ Daama Abdourahman Lo. Man koo bind mbind mu rafet lool, ba bindal na sëriñ bi 20 kaamil ak 8, am ñu wax ne ëpp na ko. Jànge xam-xam ci ñaari waajuram yu tedd ya, sëriñ Mor Jaara ak borom Daarul Muxti, ba géeju woon lool ci xam-xam, taalif xasaayit yu bari yu ko seede. Bokk na ca lam wax di tegtale xam-xamu adabam: ala inni wa in kasurat fuduli. Cig toroxloo ma nga naan: man day lu samay caaxaan bari bari, falastu bi faailin illa al murua, du ma def mukk lu mbañum rus nanguwul. Wala abgil amaanata min safihin, tey duma sàkk mukk kóolute ci ku dese. Idi sufahaau sharrul baria, ndax ñi dese ñoo yées ci ñi Yàlla bind. Kon ma ngay jàngale ne nit dafa war a ubbeeku, di kaf, di ree, may jàmm nit ñi, waaye loolu lépp nag wërta tax muy def lu ñu koy xeebe ci diine wala ci aada. Koy jaxasool it wërta doon ku dese, ndax daf lay ku dese daf lay yàqal, jàpp ne ma ngi lay defaral. Waaye ci jëfe xam-xamam noonu la ca doone royteef, ndax ponki lislaam yépp def na ko, ndax ku gëm Yàlla la woon, daan wax ne nekk leen benn, ndax kenn leen bind, kenn ngeen di jaamu, di wax ne Yàlla rek a fi nekk ak jaam bi ak jaam ñi, Yàlla rek a fi nekk ak jaam ñi. Bu dee julli, moo àggale jumaa ji gannaaw magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak liggéeyam bu réy ba mu bàyyee ko ko. Mu ñëw ci jamono ju jafe, daan ko ba mu àggee mu daan ko jiital boppam at yu baree bari, tabaxaale jumaa yu bari ci dëkk yu bari, daan naafila nee ñu 100 rakka, daan wax ne julli juróom julli leen yomb na lool, julli gune ak moroom ma lu la sob mën nga ko caa def ci say itte. Bu dee azaka, mu daan ko génne, daan ci soññee, di wax ne at mi benn yoon rek lañ ko santaane, kon yomb na lool. Bu dee weeru koor, mu daan ko woor, daan wax ne at mi 12 weer la, weer wu ne, weer wu dugg, weer wu ne wenn weer rek la la ca sun borom, at mu ne wenn weer rek la la ca sun borom laaj. Bu dee aj Makka, fu ñu tudde alxaaji xel yépp dem ci moom, ndax def na ko, defal na ko ñu bari. Mu daan wax ne xaj Makka jafe woon na lool, waaye léegi yomb na lool. Loolu mu daan ko wax ngir soññee. Mu daan wax ne jihaad du fob ay gobar ak i jaasi di topp ay jaambur di leen rey, waaye jihaad moo di not sa bakkan ci jaamu Yàlla yi ba mu yomb ci moom lool, neex ci moom lool, nga not ca sa njaboot ak sa ñépp. Daan wax ne topp Yàlla yépp nag, lu ci yegsi ci yow te nga man ko te defoo ko, ci yow la, waaye kenn yàqalu la ko. Mu doon it royteef bu mag ci taalube, jaay ak njureelam jënde ko taalube, bëggoon sëriñ bi lool, di wax ne génne ronxañ ngir bëgg sëriñ bi day lu mënta ñàkk. Daan ko liggéeyal liggéey yu wuute, soññee bu baax ci taalube, di wax ne na ngeen di toppatoo ak taalube bu baax. Ak taalube mooy topp Yàlla rek ak liggéey, ndax ku liggéeyul bu bëggee jaamu Yàlla du ko man, doo mën a dimbale sa njaboot ak say bokk yi sàkku ndimbal ci yow. Mu doon ku mën a jëflanteeg ñépp, di ku am xikma buy feeñe ci waxiinam ak ci jëfinam, di ku ñeme njaboot te bëgg nit ñi lool, nit ñi itam bëgg ko lool, ngiruk lewetam ak bari jàmm, ngir lewetam ak bari yërmandeem ak bari jàmmam, di yarekat bu yaroo ci yarekat bu yaroo ci yarekat bu Yàlla yar Kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal. Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli koy xéewal. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم، ثم بيمن رمضان الأعظم، واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله، وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.